Fay naara dégg maan fay naara faa ay dara maa ngi juum sax. Faa ay dara, faa ay dara neen dañoo xiif, amuñu lu nu lekk, nangam nangam. Kon faa ay dara, yow li ngay cagatu yépp di joxe sa lëf li ñu lay katt ci internet bi di macc ay koy, xanaa gisoo sa gémmiñ gi macc nga koy ba mu jàdd. Yo bii Kédougou la jëm, bii Kër Massar. Yow nekk li lay katt yépp di la sexal ay koy, amoo dara loo lekk ak loo añi. Kon man ngaa bàyyi TikTok bi deesale ko. Gëmu leen dëjëw ndayam. Influenceurs yiy wax yépp sarab ndayam gëmuñu ko. Ñaata at dëkk baa ngi tàkk? Ñaata at nit ñaa ngi dee? Ñaata at nit ñaa ngi moor? Ñaata at ñi ngi wax Macky Sall? Ñaata at ñi ngi wax Ousmane Sonko? Ñaata at la dossier kat bi jóg kenn mu sa prononcé? Ngeen bàyyi ba mu toll fii, c'est trop tard. Non, non, yéen fii nii damay jox ndam li sax waa kër Ousmane Sonko. Ñi waroon ak xeex, xeex nañ ba toll fii. Ngeen bàyyi ñoom ba nu egsi fii, ngeen doog a génn di réyal gimiñ, yaakaar ne jeunesse bi day ànd ak yéen. Waaw, on est fatigué, on ne mange pas. Jeune kattal sa ndey nga day lekk ko boo du lekk fa ay dara. Yéen da ngeen yaakaar ne mën ngeen a day ci maaye du jeunesse bi. Waa kër Ousmane Sonko yi defuñu xeex nan xeex bi ba mu yegg si fii. Ay jàmbaar lan de, danoo mënalul état dara rek, parce que état du jaaxaan. Mais waxuma du ñuy jàmbaar de, déedéet, mais état da dul jaaxaan. Ngeen yaakaar ne yéen bu ngeen génnee ñoom dañuy ànd ak yéen naan leen merci fa ay dara fee fa yaa fi nekk, yaa tex réew mi. Fan nga nekkoon faa 5 ans, 3 ans gaa yaa ngi xeex, fan nga ne woon? 3 ans yaa ngi cagatu di kattante ci TikTok bi di def say théâtre, foo ne woon 3 ans? Foo nekkoon? Yaa ngi doog a génn naan amuñu lu nu nekk, amuñu lu nu naan. Yow kattal sa data ndey faa ay dara, yaa teppi sa lëfal ndey, sa kanam gii di mel ne sili bu maçon. Doomu xaraam jeeg sa gimiñ gi ngay ngang mel ne ku gëj a lekk ay koy. Yaay doomu xaj faa ay dara, naar bu katt sa ndey bi. Yow doo nit quoi, yaa doxaan sa ndey faa, yaa teppi sa lëfal ndey ay dara. Tey lay faññi faññee sa dëjëw ndey ba dugalaat la biir Mauritanie. Doomu xaraam ji ganaan daam looy expliqué. Doo yem ci li nga yem rek, kattante bi ngay kattante ci TikTok beeg sa lëf li ngay jaar. Loo xam ci situation Sénégal, régler situation Sénégal kay régler seen situation lëf bee ko gën, parce que sa data bi mun ta toog foo toog day seen di xelli sa perte malaas yaa ngi ñambax ñambaxi mel ne sos bu fanaan. Loolu koy moom nga régler ko moo gën ngay régler ay situation réew mi. Xamoo ci réew mi sarab ndeyam fa ay dara. Waaye kattal sa ndey waay bu ñu yem waay. Ma ñëw ci DJ Xësa. Non mais Xësa yaa neex. Ma ne ko DJ Xësa yaa neex. Nee na ko Macky Sall yow laay waxal. Macky, xanaa yow xamoo ne yow Saint-Louisien nga, ab dof nga. Xësa, Ndar nga jóge ak sa ñetti mbuus ñëw biir Dakar. Wally Seck raxas la ba nga set, denc la, wan gaa yi ne la yow yaay kan, defal sa image. Ba tey ngay mën a prononcer di liggéey 2S. Kiy liggéey 2S di El Hadj Ndiaye sa patron, Macky Sall rek la bëgg, léppam Macky Sall la. Yow nga yor sa ñetti mbuus jóge Ndar ñëw, Wally Seck sang la ne la nii la yoon waa ngi nii, jàngal la nan la ni jaare. Ah, concert Wally mu jël la nga ñëw ba nit ñi commencé laa xam. Daawoo wax ci politique, sa yoon newul ci politique, parce que yaa ngi doon baax, say bien mi ngi baax, sa oto mi ngi baax, yaa ngi dem fu la neex, am nga njariñ ci réew mi. Yow bu ne jeunesse bi nekkoon ci xasaa, man ak yow dañ daan wax téléphone. Yow jeunesse bi bu doon dee sax lijjanti woo ko, déedéet. Yow sa yëfu bopp rek, parce que yaa ngi tedd, 2S mi ngi lay fay, am nga oto, yaa ngi mën a fay sa loyer, sa yaay boo soxlaa di nga ko yónnee. Ñetti mbuus ya nga indi woon jëlee ko Ndar, léegi ay valise la. Maanaam yaa ngi sant Yàlla. Sa yoon mu sa nekk ci population bi yàgg na noo wax. Tey nga ñëw génn ñu lay ruux nga naan Macky yow lay waxal, on est fatigué, on est mort. Xama ñand xama ñand, ah, on est mort, on est fatigué, la situation du pays, il faut nga bu dee dul nag day mel ne kon sexal ko yu gileem. Il faut nga gersu réew mi Macky situation. Bu ma kattee sa ndey xësaa xësaa, gis nga bu ma mbéjee sa ndey, barki alxuraanul karim bi sit ngay fanaani jee. Bu ma dëggee sa ndey ku Dakar ba France doo paas, déedéet, da ngay naaw rek, yaay raw avion yi. Yow wér nga yow di jaxasaa ah, ma ne wér nga, nga ne da ngay sànni ay kàddu sa tat te nga yem ci sa animateur bi. Xasaa sa démb fi la ñu fekk, sa bërki démb fa la ñu fekk. Barki alxuraanu karim, ba ngay jële sa ñetti mbuus di ñëw waale di la sang, Naan la kaay concert baa ngi nii, nii nga war a taxawee. Ñu lay jàngal ne leen nii leen war a animé. Fi la ñu fekk. Say jaar-jaar fi lañ ñu fekk. Population bi mosulaa ñëw di xasaa. Yàgg na noo wax téléphone. Population bi mosulaa ñor. Gars yi mas ngeen a gis kii génn di xasaa naan population bi nangam, déedéet. Yow gars yi da ngeen ba bëgg ngeen yeewu. Ay DJ Xasaa wak ay Fa ay daraak yépp yéen la ñuy manipuler di day seen xel yi. Yéen ay jàmbaar ngeen sax. Waa Kër Sonko yem naa leen de, mais ay jàmbaar nan ndax yàgg na noo xeex 3 ans ba tey ñu toll ci final. Comme niñ ko tuddee point final. Yéen ngeen doog a génn. Fan ngeen nekkoon 3 ans yi yëpp? Da ngeen a yaakaar ne jeunesse bi ay dof lan? Xasaa da ngeen a yaakaar ne waa Kër Sonko yi kenn mën na day seen bopp bi? Yéen a neex. Wala bës ngeen di wër, wala da ngeen di profité waale? Fan ngeen ne woon yéen? Fu ngeen nekkoon? 3 ans boo yaa ngi ci xeex bi. 3 ans. 3 at. 3 at. Waa kër Ousmane Sonko yaa ngi reyante. 3 at nag laa wax, 3 at. Ñi ngi reyante ñoom. Fu ngeen nekkoon ci 3 at yi? Wala da ngeen a yaakaar ne waa kër Ousmane Sonko yi ay dof la ñoom? Non mais yéen neex ngeen. Barki alxuraanu karim neex ngeen. Ah, neex ngeen torop. Ma ne ko neex ngeen. Xanaa xamoo woon waa kër Ousmane Sonko yi dama leen a bëgg. Macky rek laay topp de, mais dama leen a bëgg quoi, parce que ñoom seen xeex bi ak li ñuy woote te du dëgg ci ñoom, wala li ñuy woote te am ci ngëm-ngëm, mais mu Yàlla def na mënuñu ko eggale ndax seen doole àggul foofu. Dama leen cee naw parce que 3 ans ñi ngi ci di kërti kërti. Mais yow ngay animateur, mosoo faale peuple bi, peuple bi mosulaa ñor. Ambiance ngay def, jàngal ji yow lan nga jàngal xale yi? Fecc nan la ñuy fecc kese, télé bi fecc rek nga fay def, loolu nga leen jàngal. Population bi soxlawul loolu. Ku leen yee ci leneen, yeneen dimension. Xësaa mosoo wax ak population bi, jeunesse bi mosulaa ñor. Ñoom ay jàmbaar sax ndax xeex nañ ba yegg fii, 3 ans ñi ngi ci dossier bi. Ousmane Sonko katt Adji Sarr wala katt ko, boo ko analysé 4 ans dugg na, mosul ñu loo dégg nga gépp sa gémmiñ, déedéet. Bàyyi ba ne cooki final nga génn naan Macky on est fatigué di profité waale. Non non, waa kër Ousmane Sonko yi defuñu, xam nañ ne yéen du ngeen sarab ndayam. Billaahi, damay waxtaan te Yàlla tax rek. Billaahi, waa kër Ousmane Sonko yi xam nañ ne influenceurs yi nekk Sénégal du ngeen tuuna ndayam, xam nañ ko ñoom. Damay wax dëgg rek, ñoo leen ko gën a xam foofu. Lëfal ndayam doonu leen ko ci ñoom, ñoo leen ko gën a xam ñoom. Influenceurs yi nekk Sénégal, waa kër Ousmane Sonko yi nga xam ne ñoo bëgg puxoo, xam na ne yéen du ngeen tuunu ndayam, ngeen génn ak ngeen ñàkk a génn, parce que ñoom yàgg nañ ci xeex bi, wutuñu kenn wollu, déedéet. Mosu ñoo woo benn influenceur ne leen wax leen, ndax xam ngeen ne yéen moom seen intérêt bopp rek ngeen fi nekk ak lu leen ñor. Bu ngeen dee tedd baax na, ñeneen ñi bu dee moori seen yoon ne wu ci. Mosu ñoo woo kenn naan ko génnal wax. Yéen kay bëgg a dugal seen gémmiñ pour provo woota ci bës bi mën a amaale ci waa kër Ousmane Sonko yi. Foofu laa wuteeg yéen. Man ñoom ñëpp damay toj seen cott nday, teewul bës bi dama koy téye sama loxo bi parce que waruma leen di wër. Kuy live maa la ko jàngal. Xoolal, 7000 personnes ñoo may jàng, 8000 personnes presque ñi ngi may seetaan. Kuy live maa la dàq live, te ku de ko ne ma katt sa ndey, teewul fi ma taxawoon lay taxaw, du ma wàcc, du ma teel, déedéet. Am na ñu doon wax anamu 1 million abonné du ko am, anamu 1 million yaa ngi nii ci lu gaaw. Ah, 1 million yaa ngi nii ci lu gaaw. Am na ñu doon wax 1 million doo ko fi amee, ñàkk na compte ba. Man may doxat ay abonné di génn, man may borom réew mi, man dama bokk kenn, damaa bokk kenn. Man bu ma dee doxat sax abonné yi dañuy ñëw. Man damay moroomu kenn ci réew mi, man bokkuma ak yéen de, déedéet. Bu leen ma jéem a toppandoo, man damay téegal seen ndey ñoom ba pare téye réew mi. Yéen nag benn faute bu garaaw ngeen di wax, ñoom ñëpp ñu désabonné dem, kenn du leen seetaan. Fu ngeen dugg ñu saaga seen ndey. Animateur sa dajaw ndey xasaare ngay gis, kattal sa ndey, doo wax ci situation réew mi, seen lëfal ndey, seen intérêt bopp, yéen a doxaat seen ndey. Man rek maay daqaar seen ndey ba pare ñu may commentaire lu baax. Yéen ñi ñëpp ku ko ci def tourner passe, bu ngeen taxawee booy yi daqaar seen ndey, waaw.